Yéen waa Kër Massar Info, dama leen di gërëm d'abord ci turu grand serigne de Dakar Ablaye Makhtar Diop, chef supérieur de la collectivité Lébu. Cérémonie bi ñu jóge tey, dañ doon introniser jaraafu Tëngéej, ndey ji réew ak frais. Ku xam république Lébu noonu lay doxee: doom day topp baay, mag rakk topp mag. Ñi ma àndal nag mooy GIE macha Allah. Seen présidente la ñu àndal, muy Maam Khady Fall di madame Ndiaye. Ñii nag du guléet lii ñu def nii. Lépp luy xew Kër Massar, bu mu leen ko waxee fi mu ne, boo xoolee ban heure moo jot, te ba ñu demee ba ñu leen waxee ci suuf lañ toog. Kon ñu am passé fa ngi nii. Kon mënuma leen a fay. Man maa bëggoon cérémonie bi ñu doxalee ko nii, te gis nga li Yàlla di def. Seen nuróowaale yi ba ñu demee loola lañ fa fekk te yëgoowuñu ak ñoom. Bi ñu demee tey, bu demee dina na moo ne jaraaf kat dañ leen solo, fekk Yàlla xam ne jaraaf solo lu leen, ñoo solo seen bopp. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Engagement dafa am solo, kóllëre dafa am solo. Kon tey ñii seen engagement, man damay ànd ak ñoom. Xanaa ñoom ñu bañ ma wax seen soxla de, mais bu ñu waxee seen soxla, man dama siy taxaw. Kon loolu rek moo taxoon saf nit ki boo ànd ak moom. Te tey gis ngeen organisation lébu day xumba, day neex. Kon loolu aussi il faut que ñu bàyyi si xel. Grand serigne moo jël initiative wax devant tout le monde. Ministre ngi toog, Ismaïla Madior jël sama numéro, mu ne beneen organisation bi dinañ ko sagale ji jaraaf Aldo Kër Massar. Donc man loolu ku ma xam-xam ne man du ma arrière. Organiser naa fi ñaari yoon, te sama organisation du ma dem kenn fëgg bunt naan kenn kay jàppale ma, déedéet. Kon responsabilité boobu mu ma jox mi ngi dépendre si ñoom, mi ngi dépendre si grand serigne, puisque dama ne Cap Vert laa benn chef laa fi am muy grand serigne. Keneen ku dul grand serigne man chefoo ma. Kon yéen maa ngi leen di remercier. Et bu ngeen demee rek kër ga ne leen monsieur jaraaf la ñu àndaloon, yéen daal yan leen ma rëb rek.
Kon nag asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Ñu jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo jaraaf Aldo, mu jàlleel ñu ko ci grand serigne de Dakar. Wax dëgg Yàlla, yëf yi rafet na. Ñun nag jaraaf mi dañu amul fayam, ndax ba ñu ubbee suñu GIE bi muy macha Allah, nekk ci suñu di cotiser suñu 200 francs, toog di mooñ suñuy cere, di defar suñuy araw yëpp, muy romb di ñu romb ba gaare otoom bi ni yéen kat ñu baax ngeen, lii ngeen di def jigéen nii la war a def. Nawloo naa leen, bés na ko tey maay seen baayu GIE. Dawu ci nag dara, lépp loo xam ne xewle na ko mi ngi ñu koy wax, ñu àndandoo it ñu ñëpp di ca dem. Ndax tey bu meloon na neen suñu borom kër yi dañ naan ñu toog leen, ndax léeg-léeg ñu wooñu suñu borom kër yi ni du ngeen dem, mais moom man de ma jëkke ko ci man sama borom kër da koo nawloo. Même boobu yeneen politiciens yi may dem sa sooxee mu ni jaraaf moom bu leen woowee jar na dem, ndax nit danga koy gis rek xam ne kii kilifa la, nga nawloo ko ànd ak moom. May gërëm nag sama waa GIE bi macha Allah, ndax ba ñu commencé yàgg na ba léegi 2012, du benn fan du ñaari fan, waaye faqataluñu ma, boddiwuñu ma, te mën na ni man fii laa leen fekk. Am na ñu bare ñoo xam ne fii laa leen fekk ci Kër Massar, ñu yëkkati seen cër ak ni ma jox nañ la sunu bopp, ma ànd ak ñoom it ànd bu rafet, di ñaan Yàlla mu bàyyi ma ak ñoom, ñu àndandoo di liggéey ba ndam lu nu bëgg fii ci Kër Massar muy sunu Grand Médine bii ñi Yàlla jox ñu ko ci darajay Seydina Muhammad. Yàlla lafal ñu cat, dolli ñu sutura, sàmm ñu, bàyyi ñoom nag sunu ndey ji réew mii laay wax man, muy sunu jaraaf Aldo. Waaw, Yàlla nañu Yàlla bàyyeeg moom, dàqal ñu seytaane ak musiba ak balaa. Doo jërëjëf, kontaan nañ torop.
Aldo tasoo sunu yaakaar warooño, kóllëre ñu booleeg yow warooño.